Journalistes yi, les chroniqueurs yi doon toog Bassirou, président Ousmane Sonko génn def vidéo balaa ñu koy tëj, mu ne leen li ma leen di seedeel ci waa ji, li ma leen di seedeel ci kii ki ma joxoñ, ku sell la, ku set la, ku set la, ku maanu la.
Naby Vision.
Du sàcc, du lekk lu xaraam. Bi koy président Bassirou Diomaye, bi koy président Ousmane Sonko di wax, doomu xaraam yi ngay gis léegi ñiy génn di seede lépp ñoo ko doon bëw ŋawti ŋawte comme ay xaj, parce que ñoom dafa fekk ni deretu riba bi, riba bi ñu leen doon jox, riba bi, lu xaraam li ñu doon lekk moo doon yëngu seeni deret. Ñooñu mënuñu koo nangu. Tey ñoom ñoo dellu si di seede. Fekk yéen patriotes yi, fekk yéen jeunesse bi raw ngeen, fekk ngeen yéen yéegi ngeen, egg ngeen. Yàlla du nit.
Naby Vision.
Billahi Yàlla du nit. Billahi wallahi tallaahi Yàlla du nit. Man dama bég, dama bég ci jeunesse bi. Billahi dama bég ci jeunesse su sénégalais bi, xale nan ay mag nekk ci réew mi, ay mag nekk ci réew mi, ñu leen di tudd nag tur bu ne nag, ñi am galon bu ne nag ci biir réew mi, mënuñoo fexe bi gis lu ñu joxoñ lii lu sell la, mënuñoo fexe bi gis, mënuñoo fexe bi gis Yàlla muur seen xel, muur seeni bët, ndax riba ba rek, ndax riba ba rek. Riba baaxul, gaa yi, gaa yi, riba baaxul.
Naby Vision.
Gis ngeen xaalisu ger, riba, li muy def ci direct, boo doon walewu sa Yàlla dalay wàcce. Baaxul. Dañ leen koy nëbb nag, duñ leen koy wax. Diop Babacar, jaajëf, maa ngi ziar de. Marta Jaata, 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 Assane de Badji. Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp demee frère. Sénégal day toll foo xam dañuy waxante dëgg balaa affaire yi, balaa ñuy këf victoire bi, balaa ñuy këf victoire bi ci loxo xale yi. Ñu wax leen, ñu continuer saa yu ñuy live, ñu rappeler fan la victoire bi jóge, ci gone yi la. Duñu bàyyi benn màgget bu fi lekk ay riba, deretu riba nekk sa yaram poson. Ñu naan la yow yaa jël rii, yaa tax victoire bi am. Kenn lu dul yéen la, xale yi. Duñu bàyyi benn mag këf victoire bi ci gone yi. Maa wax loolu, seetlu leen ko, li may seetlu, li ma gis, gis ngeen ko, li ma ci xam, du man du ma woliw, doo leen woliw. Lu ñu Yàlla tegal nii jaxaral nag, ku fi dodoflu nag nga ne da ngay gëmm jéggi ko, boo gëmmee jéggi ko, sa problème la. Mais ñun dañuy ubbi suñu bët ne jag, xool li ñu Yàlla tegal lan la, ñu koy wax di ko fàttaliku pour bu fi benn màggetu këf victoire gone yi. Dëgg rek moo wóor, te jullit, jullit xakkan da ngay wax dëgg te Yàlla rek a tax. Du fii lañ leen doon xas. Ay xale yi réew lañu, amuñu yar. Ces chroniqueurs là ñi ngeen di gis, ñoom doomu xaraam Alioune Sow yi léegi, léegi ñu ngi bëgg a ñëw convertir. C'est des gens yoo xam ne, c'est des gens yoo xam ne nanguwuñu liggéey. Ay genre góor jigéen yoo xam ne lu xoolal lu nooy rek ñiy ñëw di tëdd seeni kaw rek la ñu bëgg ñi leen di jox xaalis. Ay ñoom genre ay Alioune Sow. Waaw, boo fa jógee nga dem Aïssatou Diop Fall. Waaw, may wax patriotes yi, ma ne li yéen patriotes yi sénégalais yi, yéen mii seen ndey sëy, yéen mii juddoo ci juddoo gu rafet. Waaw, ab benn jéegu jigéen buñ daan juutal, ñu wax ko, du patriote moo génn wax ko, du ko farak Ousmane Sonko moo génn ne ko su ma ñëwee dama lay juutal. Ab ponkalu maamu jigéen bu yor jëkkëram, bu yor jëkkëram, ab beneen ponkalu góor taxaw am sañ-sañ ne ko su ma ñëwee dinaa la juutal, mooy wone ni juutal ba yàgg na. Loolu kenn mënu ko effacer suñ ko. Jël leen vidéo bi ngeen denc ko. Doomu Aïssatou Diop Fall bu ëllëgee Yàlla na gudd fan, moom doomu Aïssatou Diop Fall ba. Gars yi, li may wax nii nag da ngeen koy dagg, da ngeen koy dagg, dama leen koy ñaan yéen it patriotes yi, bu leen ma déglu nii rek mu yem ci yéen. Moo tax fële neex ma këru gone ya, moo tax këru gone ya fële, xam ngeen fi may wax, këru gone ya mu neex ma mooy TikTok bi. Moom fu ma fa duggee rek gars yi dañuy dagg rek partagé ko. Li may wax ni dagg leen, dagg leen ko nu muy gën a gàtte, ngeen dagg ko, ngeen tasaare ko ba mu egg ci biir tuunu Aïssatou Diop Fall.
Dama leen koy ñaan nag, man waxtaan rek indi leen loo xam ne yéen mun ngeen koo wax, mais amaan na génnu leen wax ko, man ma génn wax ko, ndax li ma gis yéen ñëpp teg ngeen ci bët. Kon bu ma génnee di ko wax rek, li ma leen di ñaan rek, li ma leen di sant mooy dagg leen ko rek, ngeen koy partager ba mu egg ci ñoom. Loolu dina ma faral di neex trop. Dama ne doomu Aïssatou Diop Fall, man de li ma koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan loolu sax, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Ma ne gars yi, vidéo yi amoon yi ñuy juutal ndeyam na fi ne. Xale bi bu màggee na, bu buggee mel ni ndeyam, di fontoo nit ñi, di fontoo gor ñi, ñi génneel ko vidéo bi ñuy juutal ndeyam, ñi tëj gatam. Ndax yaayam la, yaayam mooy dem. Léegi yaayam dafa bëgg a sauter di ne noonu affaire bi Bassirou Diomaye Faye la, du Sonko.
Naby Vision.
Mais amul chance. Pastef moom, gouvernement bi moom, kenn du fi juutal ndey jeeg yooyu, kenn du leen fi juutal. Aïssatou Diop Fall, bu fekkee nguuru Macky Sall sa tuun ngi nga doon joxe di juutu, ñu la ko ciy jàmbat rek, fii moom amoo chance. Fii moom di nga woy, di nga woyal président Bassirou Diomaye Faye, di taggal, di ko taggalay maamam, di ko taggal ku jur yaayam, di ko taggal, di ba dem ba di tagg sa dëkk, village bu mu dëkk, tagg leen bu la neexee. Mais xamal ni sa tuun gi moom doo ko ubbi ñu lay juutal. Mi dispiace, sa tuun gi moom, Aïssatou Diop Fall, sa tuun gi moom, patriote yi képp képp kuy deretam bokk ci patriote, ci Pastef, soxlawul sa tuun.
Naby Vision.
Xasaw na trop, Aïssatou Diop Fall. Sa tuun gi moom ñële rek, ñoom genre ñi mel ni Farba Ngom, ñoom ñoo ko mën a ubbi nga juutu ñi tiim la. Ñoom mën nañ ko, ñoom mën nañ la toleer. Demal taggal waa, demal nga tàggat maamu Bassirou Diomaye Faye, demal continuer di xas président Ousmane Sonko. Mais ki ngeen di tagg tey, président Ousmane Sonko moo ko ne nii, moo ko joxoñ baaraam bi ne ko yow a demal, yow a, tu es le porteur, tu es le passeur, demal. Loolu nag da ngeen ko bëgg a génnee ci Ousmane Sonko, mais du deñ. May wax Aïssatou Diop Fall, sa tuun gi moom jéem koo gën a tëj. Fii moom du jàll, fii moom du jàll, fii moom ñii soxlawuñu tuun. Sa tuun gi moom fii moom mi dispiace, mi dispiace, c'est fini. Sa tuun gi moom ñépp ko rek a ci des. Te may ñaan Yàlla nañu vidéo yi nañ ko denc pour fi sa bu fi sa doom màggee, bu fi sa doom màggee, Yàlla na ko Yàlla may wér sa doom Aïssatou Diop Fall, Yàlla na fi sa doom màgg, Yàlla na ko Yàlla may wér, mu dund fi yàgg fi lool, ñu koy tegal fu ñuy juutalee ndeyam, fu ñuy juutalee ndeyam di ubbi tuunoom gi ngir xaalis. Loolu moom dama la koy ñaanal, wax dëgg Yàlla, loolu moom dama la koy ñaanal. Yàlla na fi sa doom gudd fan, yow it Yàlla nga fi yàgg lool. Sa doom bu demee bu jotee, bu buggee yab fontoo ay nit, bu buggee fontoo ab mag, wala mu bugg a fontoo moromam guneem, ñi génneel ko fu ñuy juutalee ndeyam, mu daal di daw si wax la ko ni dañ la doon député bi mu la doon juutal, te doo ci mën sari ndeyam. Yow yaa ko def, yaa ko liggéey. Ñoom Aline Sow, ñoom ñu nga fële.
Naby Vision.
Góor jigéen yi bon yooyu, léegi Bassirou Diomaye la ñuy tagg. May foofu moom awma lu may ragal, ndax patriote yi ba Pastef, cadre yi xam nañ leen ñoom ñëpp. Aline Sow mën naa wax ba yëy ay xuuram ci Diomaye Faye, mën naa seedeel Diomaye Faye ba yëy ay xuuram, du leen jege. Loolu dama leen koy teel a wax, loolu moom na ci seen xel dal. Aline Sow bu ko neexee dem sanc Njaga Ñaaw. Aline Sow, bu la neexee demal sanc ji Njaga Ñaaw. Du dañ la doon financé ngay xas président Ousmane Sonko, di xas yow bi président Ousmane Sonko joxoon ñooñ Bassirou Diomaye Faye. Dellu ci vidéo yi, lan nga doon wax ci Bassirou Diomaye Faye? Te yow yaay dellu si di ne le gosse est sérieux, sama rakk la, le gosse est sérieux, le gosse vraiment dafa yaru, bi mu demee nuyu sama sëriñ su jootu bu mu nga. Aline Sow, di nga wax ba yëy sa xuur yi, du tax nga jege ñoom Bassirou Diomaye Faye. Billaahi wallaahi tallaahi, man maa la ko garanti. Di nga wax nag ba yëy say xuur, doo ko mën. Ay doomu xaraam kese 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 ñoo nekk fii. Ay nit yoo xam ne nangu ñoo liggéey, seen làmmiñ lañuy yor. Léegi dañu bëgg patriote yaa ngi fi. Ñun mun nañoo défendre suñu gouvernement, ñun mun nañoo défendre suñu président, ndax fii ngeen yor seeni télé, seeni chaîne, ngeen di xas seen suñu opposants yi, ngeen di xas président Ousmane Sonko, di xas Bassirou Diomaye Faye, di xas El Malick, di xas Abass Fall, di xas Birame Souleye.
Ñun ñi toog di défendre, di xeexal yéen ba ñu jële leen fi. Kon ñun ñoo leen ëpp doole. Seen média yi ngeen yor, ñun faalewuñu ko. Alioune Sow, ñun soxlawuñu pour ngeen ñëw di défendre président Diomaye Faye. On n'a pas besoin de ça. Aïssatou Diop Fall, soxlawuñu ngeen ñëw di défendre président Bassirou Diomaye Faye. Ñun xoolal suñu rouleau compresseur, suñu rouleau compresseur des patriotes xajul ndey ci tuunu kenn. Dañ leen koy wax de, suñu rouleau compresseur bi patriotes yi yor xajul ci mbindeef bi Yàlla binde. Kon yéen da ngeen di sonnal seen bopp, da ngeen fay ñëw. May ñaan sama frère liveur yi yëpp ak ñoom ndongo Jóob ñëpp, gars yi, maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp a ngeen taxaw, ngeen waajal. Ñun lii moom ay ñi ñu doon borom tuun yi ñu doon juutal yëpp, non, non, du ñu mënal dara. On s'en fout. Am nañ fi benn rouleau compresseur boo xam ne rouleau compresseur boobu moo fi dëjëti Macky bi ngeen doon ne Macky dafa am expérience ci politique. Ñan ñoo ko fi génnee? Rouleau compresseur bi ñu yor la. Kon Alioune Sow, soxlañ dem leen ngeen continuer seen liggéey, ngeen continuer ñi ngeen doon faral. On n'a pas besoin yéen ngeen ñiy seedal. Ñun bi ñuy xam ni Bassirou Diomaye Faye dafa yaru, bi ko jeunesse bi di xam, patriote yi di xam, bi ko patriote yi di xam ni ku jub la, Yàlla moo ko teel a def ci yuuru sénégalais yi, yuuru xale yi, def ko ci xolu xale yi ni kii ki leen président Ousmane Sonko joxoñ moom la, ku sell la, ku set la. Yéen nag, yéen da ngeen toog ba mu falu ba pare ngeen dem, da ngeen toog ba mu falu ba pare mooy wone ba léegi nanguwu leen ko, falin bee tax ngeen nangu ko. Ñépp tey, muy mag yi, muy xalifa yeeg ñoo xam ñépp tey ku fi seede Bassirou Diomaye Faye lu baax, lu baax. Dama ne képp, bépp xalif tey mu toog muy seede ci Bassirou Diomaye Faye lu baax, jàpp naa ni moom Yàlla dafa muuroon ay bëtam. Lu leer laa leen di wax, parce que Bassirou Diomaye Faye judduwul keroog bi muy dem kër xalif yi, du keroog la juddu. Ndegam xale yi ñoo toog di xeex ba gëm ni kii ku sell la, ñi am fi ay mag yu ñuy tuddee façon yu ne, mag bu toog tey di seede Bassirou Diomaye Faye ku yaru la, ñun xaaruñu ko ci ñoom, parce que ñun ñoo leen njëkk a xam ni kii ku yaru la, kii ku màndu la, kii ku baax la, kii jullit la. Ñun ñoo Yàlla loolu la def ci suñu xol yi, nañ ko nangu te nañ ko bàkkoo, nañ ko tiit. Fii amul benn kilifa diine, amul benn bopp xam-xam bu fi yor boo xam ne moo njëkk a xam xale yi ni kii ñu joxoñ nit ku sell la. Ndegam ñoom ñoo mënul ràññee ku sell ak ku am diine ak ku yaru ci jamono bu mu yorul nguur. Déglu leen ma de. Gars yi, c'est paradoxal quoi. Réew mi diine fëgg a jaay fi ne, diine fëgg a jaay. Man j'ai l'habitude de dire aux Sénégalais, ñun diine fëgg a jaay la ñu yor. Ndegam jeunesse bi bi ñuy xeex di reyante, ñu leen di dóor ay bal, ay grenade, di leen di dem di jàpp, ñaata jeunes la ñu tëj ci biir kaso yi? Des milliers de jeunes. Ñoom ils ont compris ni ki ñu leen joxoñ ni ku sell la, ku màndu la, jullit la. Ñi am fi ay kilifa diina qui n'ont même pas capable pour décortiquer ni waa ji ku sell la, ku sell la, ku jub la, ku am diine la. Kañ lañ koy xam? Mooy bu mu faloo président rek. Ak xam-xam booboo yomb nag. Bu dee loolooy xam-xam, bu dee loolu mooy xam-xam, billaahi man du ma jébbalu ci yow.
Naby
Xaar ba waa ji solu, ba waa ji doon président dañu fal ko, ma doog a indi ay seede yu baax ci moom. Dafa fekk man awma xam-xam. Non, non, man kooku moom wax dëgg Yàlla amul lenn lu ma lay jox ci sama diine, amul lenn. Man damay bëgg a boroom xam-xam nga njëkk maa xam lii di ñëw, nga jëkk boo ne cak, même nit ki defoo ko cak, mais nga koy seetaan, nga gis ko rek, Yàlla def ci yow loo xam ne boo ko gisee ne cak ci télé rek, di nga xam ni kii ku jub la wala ku jubadi la, di nga xam ni kii ku am diine la, di nga xam ni kii ku yaru la.